Mbokk yi, tey ci ñaar rek la ñuy dikk. Bi ci jëkk mooy procès ila imam Alioune Badara Ndao bii. Beneen ba ca des muy guerre bi nga xam ne nii mooy diggante Russie ak Ukraine. Nga xam ne seetaan naa vidéo boo xam ne nii Vladimir Poutine, dëgg yi mu fi wax, nit mënut a wax dëgg yu ko gën a wér. Bon, mbokk yi, danañ ci ñëw incha Allah, décortiquer ko comme ni ñu ko xalaate noonu, parce que noonu suñu xalaat rek la ñuy wax. Bon, ma ñëw ci procès imam Alioune Badara Ndao. Procès imam Alioune Badara Ndao, lillahi wa rasuli, lillahi wa rasuli, képp ku nekk Sénégal te l'islam ñor la, nga xam ne tey jii nii boo jàngee laay ba suñu borom doon wax naan inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, nga xam ne boo fekkoon xare Badar, laay boobu la ko taxoon wàcc, da nga takk sa digg dem xare ji. Procès imam Alioune Badara Ndao bii na nga génn, ndax nag l'union fait la force, ak jamaatu rahma, mbooloo mooy doole. Gis nga bu ñëpp àndee, kenn noonu yi duñ ko mënal dara, ndax yëpp ay ordre lay jóge ci nouvel ordre mondial rek, moom dong la. Waaye imam Alioune Badara Ndao, ñëpp xam nañ ne dara du itteem lu may jëme l'islam ca kanam, dara du itteem lu may jàngale ala kitaab wa sunna, dara du itteem lu may kennal Yàlla ak yonentam. Kon kooku, képp koo xam ni ci loolu nga bëgg wi, war nga koo dimbali. Ndax nag nee naa leen am na ñaari benn aaya boo xam ne ni maanaam ak benn addis boo xam ne Sénégal ñu ngi koy jàng waaye dégguñu ko, ñu ngi koy jàng waaye dégguñu ko. Nee naa leen tubaab yi jànguñu alxuraan, mais ñoo dégg alxuraan. Dama ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, laay boobu dañ ko war a dégg di ko jëfe, ndax nag l'union fait la force. Gis nga bu ñëpp àndee jàpp ci buumu Yàlla gii, ku leen fexeel doo jële dara. Wallahi la si. Waaye nag buñ tàqali ko rek néew doole, buñ tàqali ko rek néew doole. Sénégal nag ay kuréel yi kuréel yi kuréel yi kuréel yi l'islam moo fa nekk. Fii nu toll nii am na ñoo xam ne nii projet bi yëgaluñ ko seen yaram, parce que lu tax mooy kuréel yi ñu nekk amuñu benn problème, parce que ñoom coopéré nañ ak gouvernement bi. Yeneen ilimaan yi yimit yeneen yi nekk Sénégal, am na ñoo xam ne ni ñi xëpp nañ leen, ñi xupp nañ leen, ba ñoom it lii duñ ko yëgal seen yaram. Kon nun ngir Yàlla, nun benn benn nit ñi nga xam ne nun dañoo fas yéene ànd ak Yàlla ba keroog ba nga koy fekk, nan taxaw ànd ak moom, jàppale ko. Ndax nag jàppale ko mooy jàppale suñu bopp, jàppale ko mooy jàppale diina l'islam, jàppale ko mooy jàppale ummatu islamique. Mbokk yi, imam Alioune Badara Ndao bokk na ci imam yi nga xam ne nii bu taxawee ci minbar, alal kitaab wa sunna lay wax, le thème d'actualité lay wax, te loolu moo arrangé wut occidentaux yi. Nouvel ordre mondial yii loolu arrangé wu leen, ba fekk gouvernement yu ñàkk fayda yu bon yi yaay nekk ci suñu réew yee, kenn ku nekk jox nañ la ordre naan la ñii dañuy xeex terrorisme ngi ci seen réew, terrorisme mi ngi après ci seen réew. Loolu yëpp bëgg a faagaagal nit ñi rek kese, bëgg a faagaagal l'islam. Mais waa l'islam ñoom mënuñu ànd xeex ko, ndax lu tax mooy kenn ku nekk am na pàcc boo féete boo xam ne ni bu ñu amul problème rek, te boobu ñoo pàcc boobu duñu am problème. Parce que lu tax mooy la nouvel ordre mondial di santaane, ñoom coopéré nañ ak moom, ànd ak moom, duñ ko contre mukk, duñ wax lu wuuteeg la muy wax. Kon ñooñu mënuñu am problème. Kan mooy am problème? Mooy ki nga xam ne nouvel ordre mondial li ñuy wax duñ ci d'accord, parce que xam ne ni loolu l'islam santaane wu, l'islam du ci d'accord. Mbokk yi, projet bii de bu jàllee ci jàmm, war nañoo xam ne l'islam dong nga fi nekk. Te l'islam bu dee am jëmm, nit ñi ñooy jëmm yi, ndax ay malaaka du ñëw di ko dëggal, ay junne du ñëw di ko dëggal, golo yi du ñëw di ko dëggal, nit ñi rek ñoo koy dëggal, ñoo koy kennal suñu borom tabaaraka wa taala, fas yéene jëfe alal kitaab wa sunna rek. Waaye buñ ci xaar kenn, képp ku nekk Sénégal, maa ngi lay ñaan lillahi wa rasuli, lii na nga ko def ni sa mbirum bopp. Ndax nag am na bis boo xam ne buñ fa àggee ñu di ko wax yowmal jasaa, bis pay ba, boobaa di nga xam ne fa man amala saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Wallahi asi ñun ci daawatul haq lillahi wa rasulihi ci lañ fas yéene nekk ba wujji suñu borom tabaraka wa taala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee noon balli xooni wala bi aaya. Te lii ñuy def amul dara lu ci seen lu may jëmmal l'islam.
Xam ne bu ñëpp seetaanee ba l'islam sëgg sëngéem ci Sénégal, ñun ñëpp dana am gàcc. Te am na loo xam ne nii dafa am sababu nusool ak loo xam ne nii nekkut sababu nusool. Sababu nusool mooy lan? Lu waral loola la wa sëngéemu Sénégal. Lan moo koy waral? Mooy sénégalais yi seetaan. Li may def nii, xam ngeen ne dafa am fardul ayni ak fardul kifaaya. Fardul ayni ak fardul kifaaya. Fardul kifaaya, gis nga man nii lii may def nii, maanaam bu ma ko defee xaj na wàcc na ñu bari ñi ko munut, ñi nga xam ne mun ñoo andi ay alxuraan bu dëggal li may wax, mun ñoo andi addis yéen ñooñu yéene lañ mën a am. Ndax nag innamal ahmaalu bi niyyati wa innama li kulli imrin ma nawa. Te xeex ko ci système bañ ko mëne, système bañ ko mëne. Gis nga l'islam, kenn ku nekk fi nga mën la la mën a xeexal. Laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Rabbana la tuaxisna in nasina aw axtana, rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala lazina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala qawmil kafirin. Sadaqa allahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabil mustafa al karim. Kon projet imam Alioune Badara Ndao foofu lañ ci yem ci ila axiri suratu Baqara. Mbokk yi, ma ñëw nag ci guerre bee xew ci diggante Ukraine ak Russie. Ma seetaan benn vidéo léegi, Poutine wax fi dëgg yoo xam ne nii dëgg yu mel nii ci julli lañ ko doon xaar. Te itam ma xaaral ma arrière sax, projet LGBT yi ñuy wax, Poutine doxe na ci noo xam ne nii réew yi jullit yi dégguma ci benn réew bu ko doxe. Bañ ko fa andee daf ne leen man de daa ko du ma ko dàq. Yéen waa réew mi nag yéen a ngi nii, man moom ma kenn, waaye nag réew mi moom loi bi maa ko yor de, loi bi man la ko Yàlla jox. Ayca bisimilah, kenn ku mu neex bokkal takkante leen, waaye ku fi takkante ren ba déwén da nga ma andil doom, da nga ma andil doom wala danaa la rey. Takkante leen, mu ngoog, mu ngoog. Ma ne Vladimir Poutine, xanaa xamoo ne looloo tax Yàlla bëgg indi nouvel homme fort dans le monde entier, parce que lu tax même bu dul l'islam mi ngi dimbale l'islam, même bu gëmul l'islam mi ngi dimbale l'islam, ndax mi ngi jëfe loo xam ne l'islam ko laaj, l'islam ko sant. Moom moo ne ayca bisimilah waa réew mi, mi ngi ne ayca bisimilah, dugg leen ci nouvel ordre mondial bi, dugg leen lu mu leen neex, takkante leen, kenn du leen andil benn problème. Mais ko fi takkante ren ba déwén da nga ma andil doom wala ma jàpp la rey la, te doo ci man dara, kenn du ci man dara. Xam nga ñun nee naa leen li ñuy wax dañ koy argumenté, tey day am ay sources yoo xam ne nii comme neex nga del ba dugg leen ci internet bi ngeen xool. Moo tax gis nga Yàlla, xam nga américain lañ bëgg a wax ne lañ yàgg a wax ne première puissance mondiale, ñuy nattale ay Chine ak yooyu, mais Yàlla dafa bëgg a soppi jamonoom. Gis ngeen Vladimir Poutine mi li mu wax, nee na biñ fi attaqué Irak di jëfandikoo arme yoo xam ni c'est inconventionnel, arme yoo xam ni dañ ko défendre, ñëpp a ngi fi woon te kenn waxu, te kenn waxu. Bi ñuy attaqué Libye jëfandikoo arme yu leen neex, yéen waa l'OTAN, ñëpp a ngi fi woon, kenn waxu. Te nun lii ñuy def danañ ko def nag, danañ ko def ak rigueur ba pare, te danañ fexe ba sàmmonte ak nit ñi ba liñ ci mën a li nga xam ne fa suñu yéene mu denc. Waaye danañ yàq seen arme, danañ leen neutraliser, te képp koo xam ni da ngaa naw sa doole ba ñu bokk ci da nga ko rëcc. Kon Yàlla andi na beneen homme fort ci kaw ci sur terre. Dama ne gis ngeen nun suñ gouvernement yee Macky Sall, dégg naa la nga di ci tuut ak gis nga def benn tuut ak benn déclaration ak yooyu. Gis nga Vladimir Poutine mii, américains yi sax ñëw yëguñu ko. Waxuma la ak yow mi nga xam ne ab suq nga rek, suq France dong nga. Yow gouverneur de la région sax est-ce que mat nga ko? Yow li ngay def lépp exposé sa population, yow yaa exposé sa population ngir intérêt France, ne yow amul loo ci war a wax, parce que yow bu dee jëf kenn laaju la ci jëf, parce que amoo dara loo xam ne lu représentable la ci sur le plan mondial, amul. Kon wax dëgg Yàlla boo respecté woon population Sénégal doo leen exposé, ndax nag Vladimir Poutine nun duñu bombardé mukk. Lan lay def? Li muy def mooy day rëccal benn mooñaak rek nu nooyi ko daal di dee. Day rëccal benn mooñaak rek nu nooyi ko nun daal di dee, parce que nun jëraluñ ko taal ab avion, jëraluñ ko taal ab char de combat, déedéet.
Parce que nun amuñu dayo boobu ci kaw suuf. Nun paasunu puusunu, yàgg naa ko wax, dégg naa sax léegi ñu bari di ma ci toppandoo. Paasunu puusunu, kon ñun jëruñu ba ab avion di naaw di ñëw di bombarder, déedéet. Nun dañuy rëccal benn benn moñaak rek, nu noyyi ko rek daal di dee. Nun jàmm na ñooy. Dama ne Vladimir Poutine, gis nga lii muy def nii, man damaa jàpp ne nekk di ci jéem a wax sonal sa bopp mun ko wees, ndax réew la moo xam ni dafa am indépendance totale ba pare. Gis ne leer, gis ngeen Ukraine ci Russie la bokkoon bu njëkk, ci Russie la bokkoon bu njëkk. Bon, bu demee bu mu jàgg mu ñu génne woon ko ci, jox ko indépendance, ba mu jàgg ñu gis ne waa l'OTAN dañ ko bëgg a boole ci Union européenne, te Union européenne jubóowuñ ak Poutine. Bon, moom mu jàpp ne l'OTAN suñ jëlee Ukraine boole ko ci ñoom, danañ am base boo xam ni représailles boo xam ne nii danañ fa mën a taxaw jàkkaarloo ak Russie. Loolu nag la Poutine di bañ. Ma ne sama ki sësoog man kër, bu fekkente ne terrasse am da maanaam damaa gis ne dafa am ay bandi yu nar a yéeg ci kaw terrasse am di fexeel sama waa kër. Maanaam xam nga lan laay def? Moom mi moom terrasse bi laay jàkkaarloo, xeex ak moom, nangu kër gi ci loxoom, parce que du ma bàyyi ay bandi di yéeg ci kaw terrasse am boobu di roos sama waa kër. Mbokk yi, damaa lire benn document ñu ne Russie am nañ bombe yoo xam ne nii maanaam diggante Russie ak Angleterre 7 minutes bombe yi détruire Angleterre 7 minutes. Amérique li mu koy sori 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 nee nañ 15 minutes, 15 minutes, 15 minutes ñu lancé bombe mu àgg fa détruire Amérique. Waaw, mais ki nga xam ne nii daa xool ci réew yi ëpp doole, mu wiisi leen, wax kenn ku nekk ñaata minute la koy yàq, ñaata minute. Waxuma la ñun ñi nga xam ne ni nu paas nu puus nu, nun amuñu benn représentant ci kaw suuf, nun duñ dara, nun day toppe ak toppe lan mos a doon 1960 ba léegi. Nun kay dana war na maandu, dana war na maandu te julli ñaan Yàlla, Yàlla musal nu ci ak ay yi. Ndax nag al fitna naa'imatun laa man xeexa saa fitna day nelaw, Yàlla rëbb na koy yee. Wattaqoo fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasa. Fitnaa ngi yow de ci àdduna bi. Xaw ma nag deuxième, troisième guerre mondiale dina ci bàyyi ko, xaw ma du ci bàyyi ko, waaye xam naa ne ragal naa ne niñ ko yaakaar du demee noonu, du yomb de. Gis nga du mën a yomb. Gis nga européens yi, damaa jàpp ne dañuy rëy làmmiñ rek waa l'OTAN, mais jàpp naa ne duñ ci jéem a dugal seen làmmiñ sax, parce que buñ ko defee ñoo yàq Europe. Buñ ko defee ñoom ñoo yàq Europe, parce que Vladimir Poutine moom pare na ci ñoom, pare na, pare na. Moom boo ko gisee xam nga Vladimir Poutine comme fayda la. Vladimir Poutine du ree, te lu mu wax day jël temps, dal dal la koy defee, dal moom dal lay def. Xam nga man mii ni may wax, ku ma dégg xam ne daluma, parce que dama am colère, mais moom nag loolu du ko dal. Moom lu mu am am colère day dal. Dama ne boo jàkkaarloog nit, gis nga ay nit buñ jàkkaarloo, xoolal ka ci gën a dal. Gis nga Yàlla nag bu ndewut ñëpp ñu mën a dal, waaye ku mën a dal ku nekk, lépp looy def rëccu du la ci fekk, ndax dañ ko togg ba mu ñor, xam ne lii daa war a am te obligatoire daa war a am. Nga xool nag na muy amee, xool ci mu amee ci condition yi nga ko bëggee. C'est ça la réalité de Vladimir Poutine. Gis nga kii ma gis nii tii tout rafut, te moom fi mu jëm dana fa àgg. Cooy bari rek, mais Amérique du ko laal, parce que Amérique son guerre na bay bëgg a dee te jëlewu ci dara. Guerre na Irak, guerre na Libye, guerre na fépp fu ne, guerre na fa te jëlewu ci dara. Yaakaar naa président Amérique dootul guerre, ndax population Amérique moom bëgguñu guerre, bëggatuñ ko. Européen yii dañoo gëj a guerre rek, dañoo gëj a guerre rek. Te seen guerre bu njëkk ba sax nun suñ maam yi ñoo coopéré woon ak ñoom, jox leen ay tirailleurs, ñu dem ñu rey leen fa te dara mujj ci, kenn dédommagé wu leen ba léegi, ba tey ji may wax ak yéen. Waaye bu doon ñoom français yi donc ba tey ñoom ñi allemand yi ñoo leen di yilif, ñoo leen di xëyloo, ñoo leen di gontloo. Kon ñooñu nun ñi nga xam ne nun noo baadoola West Africa, ñun lañ mën a wan ne nu góor lañ, waaye ñoom duñu góor ci allemand yi, parce que allemand yi bu dul ak sénégalais yi, bu dul ak West africain yi, ba kon ba nëga ni ci France lañuy, allemand la ñuy xëyal di ko gontal.
Mais nag ku xamut sa bopp da ngay daje ko xam boppam mu doolee la bagage te doo ci mën dara. C'est ça la réalité du Sénégal, c'est ça la réalité de West Africa. West Africa, c'est une 14 pays zone franc. Ñoom ñëpp ku ci xëy promotion France ngay defal, ku ci nekk ñoom seen yaay liggéey, yaay France moo liggéey. 1960 ba léegi nun nooy doxal France, nun noo gën a pauvre ci àdduna bi. Les 14 pays zone franc là duñ rus, amuñu rusukaay parce que di non golo di bay baabun di dunde moo fa mas a xew ba ilaa ba 1960 ba léegi golo di bay baabun di dunde. Mbokk yi, kon tey duñ mën a guddal, dama ne rek comme da ngeen a tàmm nuy siyaare te partagé leen na yaatu, da ngeen a tàmm lépp loo xam ni récolté naa ko ci information ak njàngat mi nga xam ne man moom laa ci war a jàngat, ma jàngat ko ci yéen ñi nga xam ni da Yàlla da leen a bind ñi ñu am xel, xaj na ñu jëriñu ci. Ñi nga xam ni Yàlla da leen a bind ñuy ay sarete lappatoo, lu leen neex nag nañ ko ni gisee, lu leen neex nañ ko ni gisee. Mais man li may wax danaa fexe ba amal ko ay argument yu wér. Ok, jërë ngeen jëf. Inna fadla bi yadillahi yuuti man yasaaw. Kon mbokk yi, Yàlla na suñu borom boole dimbali zaahiran wa baatinan, Yàlla na suñu borom aar nun bu musiba yi ñëw, Yàlla na ci dégg di suñu wàll. Bismillahi lazi laa yadur ma ismi shay'in fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Bismillahi lazi laa yadur ma ismi shay'in fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Bismillahi lazi laa yadur ma ismi shay'in fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Ko wax ñetti yoon, Yàlla musal na la ci journée boobu. Ñaari aay yi mujj ci suratul Baqara, tàmbalee ca amana rasul bima unsila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rasul wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tahmilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala al-qawmil kafirin. Sadaqallahu al-azim. Jërë ngeen jëf.